Aleykum yaa jàmmaatul muminin, asalaamaaleykum yaa jàmmaatul muslimin, asalaamaaleykum yéen waa kër Xaadimu Rasul. Bés ni tey ñu ngi dellu si fas yéene leen dégtal kàddu yoo xam ne mi ngi tukkee ci Sëñ Tuubaa Sëñ Cheikh Abdoulaye Mbacké.
Taala wa barakaatuhu. Yéen bokki taalibe murid yi, yéen dëkkandooy Tuuba yi, maa ngi ñëw tey di leen gërëm, di leen sant. Bëgg nag waxtaan woo xam ne waxtaan wi noo ko bokk, lépp jëm ci dëkk bi. Di leen xamal ne dëkk bi bi fi borom di ñëw xaama war sa sin la boobee ak léegi 100 at la yu man ci 5 at, waaye lam fi bëggoon door ko fi sàkku lépp wax na ne Yàlla defal na ko ko. Bu ko ko defalee ba noppi nag, yaakaar lu dul moom lu ñëw tabbi ci biir dëkk bi, nekk fi dëkk fi muy suñ dëkkuwaayu tey di suñ dëkkuwaayu ëllëg. Lépp lu mu fi bañoon danga ko war a bañ, lépp lu mu fi bëgg mu bëggale ko. Yëm fi doon sàkku nag am na lu néew loo xam ne danaa ko ci jot rek leeral ko, mu dolli ko xaman ak xam xamalit ko xamagutan. Loolu maa ngi koy dale ci yàllaahu yaa xafiisu yaa sal amri yaa faa'iqal xalqi maan bil xasri. Yow sunu borom, yow miy aji wattu tey sàmm di aar asamaan yi ak li ci biiram, di sàmm di aar suuf yi ak li ci seen biir, yow mi bir yépp nekk ci sa loxo, yow mi ci mbindeef yépp ci noxel. Nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadihatun abad. Dénk naa la saa bopp ak sama diine ak sama ñoñ ak samay doom ak sama dëkk bii di Tuubaa ba faaw. Dénkaane boobu nag wane na ne nun day dëkk bi noo ngi mel ni garay ak fàllay bu ñu boole ràbb ko. Bu garay ga yàqoo yàqaale fàllay ja, bu fàllay ji yàqoo yàqaale garay ja. Kon nag lépp luy defar dëkk bi mooy sunu defaru, lépp lu ko yàq dana yàqaale, waliyaasu billaah. Wa maskani wajal ilaahi maskani Tuubaa abad bismismiha bi jaahi xayri man habat. Yow sama borom, ñaan naa la nga defal ma sama dëkk bii di Tuubaa mu mel ni turam bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adamoo ko an taj'alahu daara tuqaa wal hilmi wa diini wa daara lil siqaa. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy këru ragal Yàlla, di këru xam-xam, di këru diini, di këru yéeg ak yokku jëm ci daraja ya gën a kawe. Wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haalikin maridi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy àjjana yi bépp taalibe bu joxe boppam ngir Yàlla, soobu jëm ci Yàlla, di pakk buy fet di wëlbati képp ku fetteerlu di jéem a xotte war may lislaam wala sutura dëkk bi. Wa man fahan li kulli haadi muslimi wa ma dafahan an kulli haadi mujrimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy fu dee fi jariñoo ñeel bépp jullit bu jub, di fu dee fi jañe di dàq bépp say-say bu dëng bu jubadi. Wa hajjatan liman bi luhfin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa béréb bu taxaw taxawaayu aj ci képp ku yéene aji te làmboo ak néew doole ak ku tële ba mënut a dem Màkka. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa yawmal xiyaamati muy layu lislaam ci képp ku juyoo wala mu wuute wala mu gàddu li Yàlla digle wala mu tere wala li mu tere ci diine lislaam. Wasarfu yaa rabbi ahaba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkkuwaay bi gënal Yàlla, gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci sunu suuf si nu dëkkee. Wasarfu dëban maskana tibaahi li sunnatin la maskana tibaahi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkku topp ndigal ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw te bañ doon dëkku bidaa. Wasarfu dëban maskana taxallumi wa mawlihal fikrati wa tafahumi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkku sàkku xam-xam tey barab bu dégg maanaa ak fu dee fi xalaate xalaat yu rafet yu am njariñ ba faaw. Wajalhu maskana xuruujin min sulam li noori wasfihanu kulla man salam. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkku génne ci lëndëm tàbbi ci leer. Ñaan naa la nga fegal dëkk bi képp ku tooñ boroomam wala moroomam. Wa maskani sallim min al fujjaari wa min al ahli bi maa in jaari. Ñaan naa la moom sama dëkk bii di Tuubaa nga musul ko ci saay-saay ak seeni pexe. Ñaan naa la nga may waa Tuubaa xéewalu ndox mu bari muy walangaan di daw ni ak dex. Wa maskani xal maskanal kufraani wa rusdi wal xirfaani wa ridwaani. Ñaan naa la nga def sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkku jégal, di dëkku jub, Di dëkkub xam, di dëkkub ngërëmal Yàlla. Wa maskanal irsaadi wa taxlimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy dëkkub jubal ak jubanti, tey dëkkub xamle ak digle ma déggale maanaam. Wa maskana ij'al maskanan mubaraka wa sayyirani salikan wa nasika. Ñaan naa la nga def ko, nga def sama dëkk bi di Tuuba muy dëkk bu barkeel. Ñaan naa la nga def ma may ku sóobu ci yoonu Yàlla te di ci sóobee, di ko sax ci jaamu Yàlla, di ko santaane. Wa maslakan li subuli ittibaahi wa masalakan li subuli ibtidaahi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy fu dee fi sóoboo ci yoonu topp ndigal ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, tey fu dee fi bàyyee yooni bidaa. Wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li daxi kulli dayri. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy dëkku xëcc yépp yiw ak ñoddi lépp lu baax, tey dëkku dàq yépp xay ak deñ jëpp lor. Wa matlaban li taahati rahimi wa mahraban min taahati rajimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy fu dee fi sàkkoo topp Yàlla, tey fu dee fi dawe topp seytaane. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bida. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy kërug sellal, di kërug dëgg, di kërug sàmm, di kërug sunna, tey fu dee fi muccee ci bidaa. Wal tax mi daari anil fujuur yi wal fisqi wal baatili fi duhóor yi. Ñaan naa la nga xaaral ma sama kër gi di Tuuba wëlis caay-caayu yéefar ak caay-caayu jullit, te xaaral ma ko wëlis ak neen ci jamono yépp. Wa jublaal xayra min al jihaati ashiti wa fiha anil afaati. Ñaan naa la nga xëcc wépp yiw ak lépp lu baax ci juróom benn gox yi yépp, jëme ko ci sama dëkk bii di Tuuba, te ñaan naa la nga fegal dëkk bi gàcci àdduna ak àllaaxira yépp. Xutni ani seytaani yaa jalilu wa maskani wa kullama ahulu. Ñaan naa la yow buur bu mag bi nga xaaral, nga xaar ma, sàmm ma biir ak biti, maag sama dëkk bii di Tuuba ak lépp lu ma jaboote. Wa jaxal xarimana xariman amina wa kun bihi si kafilan zamina. Ñaan naa la nga def sunu xurum jii di Tuuba muy xurum ju ñu wóolu, joo xam ne lu tabbi ci biir ci lu neex Yàlla raw mucc wóolu. Ñaan naa la nga warlul ma wattu gi ngay wattu ak sàmm gi ngay sàmm Tuuba sama dëkk bii. Wal tajxalanha saatal imtilaa'i nooran wa rahmatan bilan intihaa'i. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba mu fees dell bay fengat ci leer ak yërmande ba faw ci lu amutu yemuwaay. Waxfir liman banaw binaaha rafi waxfir liman amarahu bihi jami. Ñaan naa la nga jéggal mbooloo mi tabax tabaxam gu yëkkatiku gii moom sama dëkk bii di Tuuba, seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Ñaan naa la itam nga jéggal mboolem ku leen ci masa jox ndigal ci tabax gi, seen mboole seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Wa li jamihi man ahaanahum ala binaa'iha allati bi fadlika ixtala. Ñaan naa la itam nga jéggal képp ku leen masa dimbali ci tabax gi nga xam ne ci sa ngëneel la yëkkatikoo ba ne sang, seen bakkaar yu jëkk ak seen bakkaar yu mujj. Waxfir li kulli man biha qad sakana wa li lasi laha li xayrin rakina. Ñaan naa la nga jéggal képp ku dëkk Tuuba ak képp ku jàng jëm si fi ngir lu baax, seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj.
Bayit yi ma wax nag, jële ko ci xasida bi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ma di la xamal ne Sëriñ Tuuba at bi mu sañcee dëkk bi, at moomu la def xasida googu. Mboolem li mu ci bëgg ci dëkk bi lépp wax na ko ci xasida googu, te it wax na ci làmmiñam ne ni mu ko ci bindee ne la ko ko Yàlla defale. Kon nag sant Yàlla rek la war ak sàmm dëkk bi ak ormaal dëkk bi te xam ne moom rek la.
Jërë ngeen jëf, baal leen ma. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, yéen dëkkandoo yi, maa ngi dellu si tey di leen nuyu, di leen sant, di leen fàttali lu ma leen fi waxoon mu jëm ci sunu dëkk bu tedd bii di Tuubaa gii nu ne, muy mu dolli ko wormaal, dolli ko sàmm ci lépp lu fi yellut. Ndax borom dëkk bi, su ngeen gisee bi mu koy sanc, mu ne sefeet bàyyi fi warab yu xumb yépp, dikk ba ci digg Manding, mu leen wóor ne dara nekku fi woon lu dul ab xàll ak i rab, leneen nekku fi woon. Mu fàkk ko ba mu set, def fi dëkkam bu sell bii, tudde ko turam bu sell wii, bëggoon mu sori lépp lu naqari Yàlla ak yonent bi, sori lépp lu yàq jikko ak ku melo, moo ko waraloon.
Maa ngi leen di digal dëkk bii nu wormaal ko, sàmm ko, bu fi kenn def luy niru fo, bu fi kenn def luy niru mooy Yàlla. Waxoon naa leen fi ne bu fi kenn naan, bu fi kenn dorog, bu fi kenn tëgg tama, bu fi kenn sabar, bu fi kenn fecc, bu fi kenn carte. Ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko, waxaat naa leen ko, teel si naa di leen ko waxati. Léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji, ngir dëkk bi nun sàmm rek moo ci sunu warugar. Li fi borom di bañ feeg nuy noyyi dañ ko koy bañ le, lim fi bëgg feeg muy noyyi dañ ko koy bëggalee. Képp koo xam nag ne yii ma la wax muy xeeti mooy Yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati, booy wonaa di seenu fa saasa la ñuy defante yow. Teg nañu ci sunu bakkan, képp ku ko fi defati daal ne la wóor ne musiba ma lay dal du doon moom baatin, moom saayir lay doon, ngir fa saasa la la sàndarma may jàpp ci ne la wóor ne ca kaso ba nga jëm. Lëfa ngoogu nag loo xam ne lu dëggu ci man la, loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere, tere inu teraanga laa ko tere, tere inu sutura laa leen ko tere. Ku loolu soxalut nag ma nga ne danga ko fi def, ku mu doon nag ci àddina ay ca booye boobu muy tey, bu dee tey li fi juddoo dana juddu tey du jokk. Loolu rek laa leen bëgg a xamal. Defati fi daal lu bokk lu dëppoowut ak li nga xam ne borom dëkk bi bëgg na ko fi, képp ku ko fi defati la mu luy jural waatal naa la ci Yàlla ne du jokk fa saa si lay judd. Ndax dëkk bi moom borom li Yàlla santaane doo nga taxal mu ñëw fi, te moom la sàmm. Wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma laa'ibiina law aradnaa an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunnaa in kunnaa faa'iliin. Kon nag man loolu yi mu bëggoon doon ko sàmm doon ko def, loolu dong laa leen mën a jottali. Jottali gi mooy ci sama warugar, maa ngi leen koy jottali. Képp koo xam ne kii nag ne jottali jii ma la koy jottali jot nga ci ba noppi te defe ne war ngaa mën a def leneen nag, ku mu mën a doon bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi, wattoo ma fi bàyyi ak yéwénal. In uridu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Bàlleen ma samay wax ak moom.
Ci taalibi murid yi, yéen dëkkandoo Tuuba yi, maa ngi ñëw tey di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di fàttali waxtaan yi nga xam ne waxoon naa ko ci Tuuba ci lu sellal dëkk bi ak lu ko màggal. Loolu ba tey jii laa ko gën a wax, na ma ci tegoon sama bakkan tey jii laa ko ci gën a teg ci lépp loo xam ne yelluwul ak dëkk bi te Yàlla di ko tere, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere, Sëñ Tuubaa di ko tere, kenn bañ ko fee def. Na ma ko bañoon tey jii laa ko gën a bañ. Bañ woowu ma ko doon bañ nag, maa ngi ciy gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ngir njiital réew mi ba ma ko bindee bataaxal wax ko sama bañ loolu ak sama naqaroo loolu, mu xam ne bañ gi ma ko bañ Yàlla na, naqaroo gi ma ko naqaroo Yàlla na, ndax ma ca daal di dimbali ndimbal lu mat sëkk lu rafet, ndax dafa daal di jox kilifa gi nga xam ne moo amee ak biir réew mi, daal ko ci jox ndigal kooku jottali mboolem koo xam ne doon na ko jaay ci Mbàkke ñu tëj loolu ko. Kon nag bi ñu ko defee loolu bàggali, dañoo daal di sant gendarme yi ak police yi ñu jàppale ma ci loolu yi may bañ ba bañ gi mën a rafet. Loolu kon ngërëm lu wér ci man lu bàyyi ko ca kaw topp loolu ñëpp bàyyi si ci suuf. Gendarme yi itam ak police yi itam taxawaay bi ñu ci war a taxaw rafetal nañu ko lool. Am na nag ci biir Mbakke ñoo xam ne wax nañu ne ñoom duñu ko mën a bàyyi, fokk ñu di ko fi jaay. Kon nag yéen waa Mbakke maa ngi leen di dénk ñooñu ngeen bañ leen a wax dara, bañ a dugg seen kër def fa dara, bañ leen a yàqal dara, bàyyi leen seen alal. Waaye nag na ngeen maase ci nag bépp taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa ak fu mu ko yaakaare bu jaaree Mbàkke ngeen xamal ko ni ko kii santaane nañu bu kenn jënd ci këram mburu, bu ci kenn jënd suukar, bu ci kenn jënd lenn lu dee ci jëriñoo, ngir barke mën na caa bañ a wàcc. Ngir ñooñu dogu ci ne duñ ko def, ngeen am naar la, ngeen am tubaab la, ngeen nit ku ñuul la, gotti Sëñ Tuubaa rek lañ ci jublu ak sewal ko. Loolu nag ak woyofal ndigalam. Loolu nag yéen taalibe yi képp ku koy def bu leen ko añale dara lu may bàyyi ko. Léegi daal li dalee ci reculer ba ci naan nga gën a suufe te am alcool, yépp lu ñu fi tere la, lu ñu fi bàyyilu la, yéen ñëpp marché leen ci. Képp koo xam ne dogu na ci ne nag dana ko fi def nag ak fu mu mën a dëgg ba fas ko fi yéene def, bu leen ko añale dara lu may ne ko taalibe yëpp baax, lépp lu mu jaayee rek bale ko. Te yëg ne koo xam ne sewal Sëñ Tuubaa ak woyofal ko moo nekk ci ay xalaatam, la ngay defanteeg moom, yow te jub taalibe yaakaar Sëñ Tuubaa, barke mën na caa bañ am, baleen leen, bu leen leen añal dara lu may bale. Tere gii nga xam ne maa ngi koy tere lu ñaaw lii nag, te yoo xam ne sosuma tere gi Yàllaa ko jëkk tere, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci, Sëñ Tuubaa ñëw dina ko tere, jullit yëpp bañ ko.
Koo xam ne sa njulli dëgg la nga xam ak araamam, ma di leen ko tere bëggal leen jàmm rek a tax. Ndax foo gis jàmm ne fa ci dafay jóg kët dañu fay def lu neex Yàlla ak lu Yàlla santaane, waaye fu dee fa defee lu neexul Yàlla bu fa jàmm dikkee du fa mujj. Yàqal leen nag bànneex taxut ma di leen ko wax, sonal leen taxut ma di leen ko tere. Li ma leen ko tere mooy bëggal leen jàmmi àddina ak joj àllaaxira, te jàmmi àddina ak joj àllaaxira mënta soqi ko ci lenn lu may lu Yàlla bañ nga bañ ko, lu Yàlla digle nga di ko def la nga mën. Wattandiku leen li ma leen di wattandiku loo, seen njëriñ rek tax ma di leen ko wattandiku loo, leneen taxut. Man dara nekkul ma ci, ndax ku ko ci doon def sax xëy na bàkkaar bi ci yow la yem, du yegsi ci man, ndax ko suma ko yéene def, su ma yéene dimbali ku koy def. Waaye nag bàkkaar bi mu jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc, bàkkaar bu jëf bu mu mën a jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc ci, ndax lori àddina la leen di andi leen lori àllaaxira, lori àddina jooju àllaaxira nag man lu ma leen ci mën a wattandiku loo def.
Bar bi fii ci Tuubaa nag moom ak Tuubaa bi ci Tuubaa moom sama bakkan laa ci teg, ku defe ne war nga ko fee mën a def lu lay jural rek dana jur ndax dana ci dellu gannaaw. Jërëjëf, bàyyi naa.
Loolu mooy sabab ba mu waree rek daal di jëm dëkk dem Mbàkke Bari toogi fa. Defe naa ne sawaal la fa am, seen xijira fi fii di muharram, safar di ko jàpp ko yóbbu. Gaaw bi ñu suñu jëlee te 18 fan keroog ba nga xamante ne sëñ bi dafa ci dem na Ndar, borom Ndar xamal ko ne ko yebal naa ñu koy jàppi ngir dañu ko bind ay lettre woof ay yoon yoon dikkut. Sëñ bi dafa ci xamal ko ne ko benn bataaxel bu ma sëñul bu koy woode musu caa jot. Mu ne ko yow de gëm naa ne fa moom nga bàyyi ko, waaye nag boo ndax jàpp nga ne ku ko woo dana wuy si? Mu ne ko nattable wu ko. Mu ne ko kon nag danaa sant quartier ba ci jëm fu leen sama télégraphe fekk ñu toog fa ba tisbaaru ëllëg, bu leen fu fekkut nag ñu nga ko fekk. Ba mu ko defee sëñ bi dafa daal ne loolu ma ne ko daal di dugg saxaar wàcc Louga. Góor gi ñuy wax sëñ Omar Ndiaye te Ngunjira moo ko jox ko fasam, ne ko la yafaloom yetti at ci nekk, waxuma rek tërëf waaye tële waaye tërëf sax du ko def. Mu war fa soobee topp guddi gi topp guddi gi, ki ñu ko boolee nag mu war ko woon yoon wi di ma am ab loolu dem ba ci yoon wi, mu ne man tàyyi na tëdd, boole ko ak benn pël, mu doxal pël bi tuuti, pël bi réer ko ci kër gi bi gisatoo kenn. Mu bañ a tee def dara nag lu may fa bàyyi fa fii ci njëm rek di dox ba jamono yi ñuy nodd fajar mu yegg. Bi mu yegsee fekk na sëriñ bi génne na yére mi yëpp ba nga xam ne dem rek ko war a def. Bi ñu ñëw ci jàkk ji di julli moom sëriñ bi, ñu ngi naan ndax Ceerno yegg seegut, ñu ne ko déedéet, waaye ba mu daataa sëlma Ceerno yegg si na. Ba mu sëlma lee gis ko daal di ko ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko kon fa naa ko nag ànd ak moom dem ci kër ga. Ceerno di ko bëgg a nekk ci aw yaram ba mu demee ba buntu kër ba mu ne wël bit ni laa ilaaha illallah, man maa ngi bëgg dugaat ci kër gi te sama borom xamaloon na ma ne ma sëg dugaat ci kër gi araam na, ma di ko def. Daal di wëlbati ko taxaw ci ëtt ba, Ceerno yi bëgg a wax ak moom, mu ne ko bu ma yàggal dara jëru ma wax. Ceerno, li ma la bëgg a xamal moo di bërki bii ca ngoon, bii ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab bi ak ceddo ci Louga ngeen di wax, nga taxaw ci lu mel ni ab dett mber bu ab jànjur dett mber xorondoom yi doon dox ci say tànk ne la wóor maa ngi doon jàkkaarloo ñoom. Ceerno di mu fenn damay liggéey yi donc sama njaboot gi rek laa la dénk, téye ma leen ak foo mën a téye ci biir Sénégal ba Yàlla delloo si. Te loola raw dafa dem daal lay wane it ni Jeewal ko ñi nga xam ne fa la fekk gendarme yi foofu la ko sunu borom daal di boole ahlu badri mos a teqal ko ñoom. Loolu mooy sababa doomu aadama dootul dara fi moom, kenn mënatu ko ragal loo ku dul Yàlla, kenn mënatu ko gis loo kenn ku dul Yàlla, mënatu la wéet itam ngir ñooñu rek nañu ko wéetal te bëgg bokk ci ñoom rek ko tax na jóg. Bi mu ko defee di daal di ko yóbbu, bi ñu ko yóbboo foo xamante ne bis boobu delsi na danañu ko randal fa mu neen yóbbu ko feneen. Fitna ju ñu ko tegoon lu fitna ja metti metti bu bis boobu delsi daañu ko dolli fitna ju ko fàttaloo dëgg jëm ji. Mu topp ko ak noonu ba juróom-ñaari at yi mat. Juróom-ñaari at yi nag bi matee ci la ko sunu borom wane nag ne ko sa liggéey yàgg na, liggéey di jiwoon def nga ko, te kat jaarale nañu ko ci ay barab yoo xam ne yonent bi def ko aw ma lu ma lay dimbalee lu weesu luy bëgg a dikk rek danaa la ko yëgal. Boo nee nangam bi ñu ñëw nag ne la woon ne noppi rek. Am na kàmb gu ñu ko daanee de goo xam ne ba mu ne soox ci biir kàmb ga wax na ne malaayikatul muqarrabiin yëpp fekk nañ ko fa bëgg koo génne, mu ne leen ndax ndigalal sama borom ngeen àndal, ñu ne ko déedéet, mu ne kon soxla ko. Malawu lax laa mépp fekk na ko fa bëgg koo génne, mu ne leen ndax ndigalal sama borom ngeen andi, mu ne leen déedéet, mu ne leen soxla ko.
Amul lu may rek jenn waaye nit ñi sëq ci ay bagam ni ko cëpp wëree ñu ko demal ci sab liggéey ba mu ko geesoo muy soxla bu sa ndeem te ñëw ci liggéeyam ba liggéey ba sotti. Bi liggéey bi sottee nag xam ngeen baaxu Yàlla ak mayam ak ñàkk a jeexalam dara, daal di koy xamal nag ne ko li la taxaw la jóg moom waxaale su ko mayees na la ko ba noppi. Waaye itam nag li ci dale ba ba àddina yi tukki, bis bu bis bi dikkatee ci àddina nga ne wóor ne danaa la dolli pay gu day ne pay gi ñu la fay taxoon laa jóg. Mu topp loola mu di Yàlla di ko defanteeg moom, di ko defanteeg moom ba bii ñu ñëwee ci njaarim nag ñu door a wooroo nit ñi, ñu leen daal li ma Yàlla defal sama cant ko bopp mënu ko jot. Bëgg naa nag képp koo xam ne sama mbég sa mbéga ngay ma sant Yàlla ci saabu wala bis bi fekkatee ci kaw suuf. Ba ma koy santaane nag dax ne képp koo xam ne ci bis bi fekkatee ne la fi barab lépp loo mën na ko ci def, li dale ci gëlëm ba ci ganaar fu fi kat nag waaye toll dina ko jëf. Bokk na ci ya nga xam ne ba bis boobu jàllee sunu borom wax na ko te fa mu ba liggéey ba àggee ba mu lay ñibbi xamal ko ne ko bani Israël ji nga jamonoon teel yëpp kenn ku ci nekk am na kër ci sawara am kër ci àjjana. Doomu aadama ji ne da koo am, waaye ñoom de seen kër yooyu yële ci àjjana lépp may naa la ko. Rasulullah yi moo ko wax. Bi ko Rasulullah yi waxee mu sant ko lool, gërëm ko lool, dellu ko faraat joxaat ko ko addiye, ñu ko rek lépp defaat na ko addiye delloo. Rasulullah dellu koy nangu naa ko ci biir nangu gi lépp lu yoonu addiye waxuma laa ju day ni ji am nga ko ci ba noppi, waaye bi nga ko amee ba àggali yëf yi day lu jóge woon ci man te man dara lu jóge ci man del seet man delloo naa ko. Mu ñaan ko ne ko kon nag dangaa bëgg nga téye ko ba yegg ci bis bu mujj ba, ku ñu ci dimbali nga xam ne deesee dimbali bu boobaa doo ko nattable. Waaye man ñi ànd ak man te wéy ci sama ndigal topp ci sama gannaaw di ci kër goo xam ne ji taxuñu woon ñu sàkk ko, loolu urus naa ko jomb naa ko sama cet si man ko. Loolu lépp dellu ci moom ci di ak sant Yàlla rek ak sant yonent bi. Loolu nag moo tax mu sant ñëpp ñu di ko sant rek. Sant googu nag ginnaaw weesu na loxol boobu mënatu ko, wóor na ne ñun ñi nekk ci jamono ji kenn ku ci ne maa yem yooyu jàll si na boobu ba fekkoon ne sa wàllu bopp képp nga sañ ci doo ko sant doo ko mën a jeexal. Kon nag bu ñu doon dara ci sunu bopp xanaa nga xam ne moom jëfam rek ak mayam ci lañu tàbbi ci biir loolu ñu lu may sant la ko, sant googu daal war na yomb. Fépp fu fi ab jullit nekk te xam ne bëgg nga lu baax loo xam ne dana la jëriñ ci àddina jëriñ ci àllaaxira, xaj na ci may Sëñ Tuubaa lu ñu digle yooyu ko Yàlla may, loolu kenn nettab lu ko ci ne ngeen ci ñëw ci ànd ak pëstéef te ku nekk boo ñëwee loo bëgg nga fas ko fi yéene leen lu nekk ci dama lu leen dara te xam ne lii mën naa may ku ne la nga bëgg moo tax ma di ko wax. Foofu doy naa yem ak man ci wax ji, rawatina ñi nga xam ne ci ndigal li ñu wéy ci ndigal yi taalibe yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di leen baal ak itam ci lu ma xam ak lu ma xamut ak lu ma yëg ak lu ma yëgul. Te gërëm ñu waxtaan tuuti. Waxtaan wi fi ma koy dale moo di wax day lu mu baree kon na ko amee njëriñ, tànk yi itam lu mu gaawee kon na ko awee ci aw yoon. Kon nag war na noo seetantal lanu wóor ne kala suñu njëriñ ne ñu jàpp ko jàpp bu wér te dara bañ a tee tax ñu won ko gannaaw. Lépp lu muy dox wala lu ñu ko defe ñu bañ cee sukkandiku, xana wér ci lu wóor rek. Ngir suñu borom li mu wax moo di yaa ayyuha llazina amanu atiu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Dellu ne wala takunu kallazina xaalu sami'na wa hum laa yasma'un. Kon nag teqantal baax na ci ñun. Kon nag ginnaaw Yàlla dafa wax ne allahu yabda'ul xalqa summa yu'iiduhu summa ilayhi turja'un, war na noo daal di xam ne gannaaw fa moom lañu jëm, la mu ne moo fi ma fa indi
Loola dong nga fa mat a yóbbu. Te moom dafa wax ne wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon nag loolu ku nekk xam na ne mooy la fa mat a yóbbu. Yëmul foofu, da cee teg ne yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimuun. Kon nag haqqa tuqaatihi moom la war a daal di seet ngir moom la ñu digal ñu jàpp ko. Haqqa tuqaatihi man ne mu ko mën a jàppee moo di jàpp ak dëgg te dëggal ko. Képp ku ko def mooy la wér. Wala si jaa bi siddiqi wa saddaqa bihi ulaa'ika humul muttaquuna lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim zaalika jazaa'ul muhsiniina liyukaffira Allaahu anhum aswa'a allazii amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani allazii kaanuu ya'maluun. Kon nag loolu ginnaaw loolu wax nañu ko ba noppi, nañu ñëw nag ci taqwa ci boppam, waxtaan ci jéem koo leeral lu nu mën. Taqwa ni ma ko mën a misaale mu ngi mel ni garab la boo xam ne ci xol lay sax, ci lañu koy ji di ko ci suuxat ba mu màgg ci ba meññ ci. Ndox mi ñu koy suuxate mooy ndox mi ñu koy suuxate mooy imtisaalul awaamiri wa ijtinaabil manaahi. Képp ku koy suuxate garab googu dana màgg, dana meññ, te saa bu meññee njariñal kese rek lay meññ loo xam ne lépp yaa koy moom. Kon nag ñun góorgóorlu ci fexe ba garab yi ñu jëmbat ko ci sunu xol ba mu sax ci, ñu di ko ci suuxat ba mu màgg ci ba meññ ngir mu jëriñoo meññet mi. Meññetum garab googu mu ne su ko sax a lim, waaye am na luñ ci war a tudd. Wa yunajji llaahu llaziina taqaw bi mafaazatihim laa yamassuhum suu wala hum yahzanuuna, ci lay bàyyi ko. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib, ci la bàyyi ko. Yaa ayyuha llaziina aamanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil aziim. Wallahu zul fadlil aziim nag bu ko Yàlla waxee la mu doon lim ci ay njëriñ dafa des lu bari loo xam ne la mu limoon matul asakay loola, te xam-xam ba mënta dem ci doomu aadama muy xam-xam bu yem ci moom. Ngir kasiira ni Yàlla ak xasiima ni Yàlla dafa xajul ci àddina, lu xajul ci àddina xam-xamu doomu aadama mënu ko jël. Gannaaw ba loolu wéyee itam bis bu mujj bi nga xam ne am rawante nga ca, te ku ca raw Yàlla faw ku ñu ca raw dootoo dabe mukk. Mel naa ne li ñore ci garab googu ca la ci tax a raw lay bokk. Ngir dafa wax ne inna llaziina hum min xashyati rabbihim musfiquuna wa llaziina hum bi ayaati rabbihim yu'minuuna wa llaziina hum bi rabbihim laa yushrikuuna wa llaziina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raaji'uun ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati wa hum lahaa saabiquun. Kon nag yusaari'uuna fil xayraati wa hum lahaa saabiquun, bu ko Yàlla dee maye Yàlla nanu ko may, bu ko dee saraxe Yàlla nanu ko saraxe, bu ko dee jaay Yàlla nanu ko jaay te jàppandal lu njëgg bi jaay xadim wa izzati maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.
Yéen mbokki taalibe yi ak mbokk yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen sant ci coono bii nga xam ne am ngeen ko ngir Yàlla ak jëmmal Sëñ Tuubaa ak leeral baatam ak yëkkati mbiram. Loolu sant naa leen ci cant bi yëpp, di leen yëgal ne ñun lay Sëriñ Tuubaa mi nu am war nañu ko jàppe suñu fukki loxo te xam nag bu baax a baax noonu koy war a jàppe. War nañoo waxtaane aw doxinam, war a waxtaane suñu doxinu bopp na war a mel. Sëriñ Tuubaa yi moom ba mu ne ñëpp jóg dafa wax ni li ko Yàlla jëkk a dimbalee moo di daf ko dimbalee teel ko yee te may ko itam nag mu teel a yeewu. Buñ ko defee Yàlla daal koy joxoñ yonent bi ni ko mboolem lu ma yor ci lu baax te di ko jox jaam li teg naa ko ci loxo ci toppal ci moom. Loolu moo di dalla ni Yàllaahu ala Muhammad wa xaadimi Muhammadin bis samad. Yàlla tegtal na ko yonent bi ni ko mooy njëriñ ñu muy jox, jàpp na ci yonent bi, yonent bi ñor na ci loxoom ba yóbbu ko ci Yàlla. Moom nag dafa wax ne lépp lu ngeen gis ci mbiram fii ci àddina di ko naw lu rëy rëy fi yéen du dara ci mbiram. Loola mi ngi demee rek ni ndabu ngir bii ba ndab la fees la ciy tuur loola dong. Lu waral loolu nag moo di dafa wax ni mës ta xëy ngir àddina, mës ta gont ngir àddina, mës ta jàq ngir àddina, mës ta rañaan ngir àddina. Benn bis bu mës a sédd àddina nee na amu ko.
Ah, Yàlla mi mu leen xëyale ko di ko gottale jaarale ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, benn baat la doon wut ci ñoom boo xam ne baat bi am na ko ba noppi. Ku bokkul ci ñu ko amal baat bi nag féetewoo ko kat moo la fa féetewoo, yow féetewoo ko kat. Ndax mboolem suñu ñi ku ci ne man nga am rafet njort ëllëg goo xam ne ji sa jëf taxut yërmande nag doomam rek moo tax nga mën ko am. Baat bi mu doon wut nag dafa wax ne dafa bëgg bu yowmal qiyaamati ba nit ak jinne ak malaayika ñëpp teew, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne cëpp daa de ne lan bi yooyu ak mursal yi féete leen ma fii, Alxuraan wax na seen mbir lépp, saaba yi yéen itam féete leen ma ci wet gii, yéen maa yéen a àndal. Yéen ñi nga xam ne yéen leen dénkoon jamono yi nag jóg leen natt seeni àndaar ba xam dana fees wala du fees. Te ci sa àndaar fees mu yëkkati la ca kaw dala gërëm lépp gis ko, ci sa àndaar feesul mu yëkkati la ba ca kaw mu dee tànc dee tànc dee tànc ba nga ne ko gàcce jii de suturaal ma yóbbu ma sawara moo ko gën a mu doon la ci teggam ci sawara. Mu ne nag dafa bëgg saa boo xamante ne ñu ngi doxal loolu bay si ci aw turam, mbooloo mi ko Yàlla jox ñu jóg par kenn di def la ñoo doon def, di def la ñoo doon def, di def la ñoo doon def, ba ñu ne moo ana ki nga xam ne ñu jaaree ci aw turam ak léegi ak njabootam ay def lii ci leen jógagul ne baat boobu dem leen ko baat boobu de ku bokk ci ñi ko ko taxaam dimbali nga ko, ku bokk ci ñi ko ko taxaam ne la wóor ne féete woo ko fenn defale ko dara. Kon la am na kon jom na ci fas yéene nii itam ginnaaw féete na lu fépp te foofa dong la soxla ñu fexe ba mën ko faa féete fenn. Loolu nag dara mënuñu koo may loolu nekk ci siraatal mustaqiim, li ñu doon digle ci lu baax ñu di ko def, li ñuy tere ci lu bon ñu daw ko, te lu te wattandiku ay yàq ci nga xam ne moom la Yàlla gën a tere gën koo bañ ci àddina. Ah, te xam ne moom day nekk na fi ba bàyyi koo fi kenn ñu gisul mu def loo xam ne lii du yoon ak lu Yàlla santaane ci Alxuraan ak yonent bi santaane ci àddina. Kon nag ak yaakaar ko day la koy dëgëral moo di nag jub xoj tey def lu wér te nekk ci lu neex Yàlla te genn yàq bu kawe ak bu suufe bàyyi bañ a bàyyi ko ci sa wet. Ndax nit kat boo ko yaakaaree te yoonoo mu aw digal ñëpp ñu aw ci nga jóg tegg ko, boo ne yaakaar naa ko itam yaakaar googee ah gis ko dégg dégg rek, waaye mën naa bañ a xam itam ngeen la nga doon séen nga gis ko, ndax ginnaaw awlu na fi foofu rek la ñëpp war a aw. Nañu góorgóorlu ci siraatal mustaqima te xam ne mooy tee wér ngir képp ku nekk ci siraatal mustaqima doo ñàkk mucc gën àndal, ngir siraatal mustaqima du ñàkk aw yoon du ñàkk ay gaay. Saa bu ne da ngay ci jot kuy dem mu ànd ak yow, saa bu nekk kuy dem da ngay jot ànd ak yow, ci xëy ci xamutoon ne da nga aw ci yoon wi ak ci xëy aw ci yoon wi ba dab la ci ñoom ñaar kenn xamul ci woon da nga aw ci yoon wi lépp boo àndee moom du ngeen tàggoo tey du ngeen tàggoo ëllëg. Te ma di leen yëgal ne addina ji ne aw yoon dong la ko Yàlla di aw yoon moom tànk ku nekk ngi ci, tànk fas yi, tànk gëléem yi, tànk mbaam yi, tànk niir yi, tànk ku nekk ngi ci kaw yoon. Waaye koo bokk ñu fay dal ci dëkk ba lu dul sa fekk ko ay mbagg ñu la wër ci ne jotuwu leen dara. Boo ko wettalikoo it da nga mës a wéet ngir moom dana jàdd jëm fa mu jëm, yéen nga jàdd wuti fa nga jëm ngeen teqali ko. Kon nag ngeen góorgóorlu te am jom te sant nag Yàlla bu baax a baax. Te ñaan itam nag Yàlla dimbali ñu ci kattanam ba yërmande ba ñu dimbalam yéen yaakaar ci Sëñ Tuubaa yëpp ñu jox nu melaw tax ñu jëf lu tax ñu teg ci suñu loxo nanu ko yaakaar. Ah, réew mi nga xam ne dañ cee dëkk ci mënuñu cee génn itam Yàlla dimbali ñu ci kattanam jàmm rek di fi xew, ñu dolli ko di réew yërmande, réew ndimbal, réew ñu jaamu Yàlla, Yàlla di ko nangu. Waaw, mbirum Sëñ Tuubaa nag li ma leen ci bëgg a xamal bu wóor moo di melaw géej wax ne géej nit lépp lu tàbbi ci yéen daal di def ndox atam ndox yi ngay amee, waaye daal bala ngaa tàbbi ci géej li ci gën nga doon ndox door caa tàbbi, ngir bis bu géej gi ferre lu doon doon ndox door a tàbbi ci biir te kaw rek lay bari. Loolu moo tax ku ci tàbbi itam tàbbi ci pas-pas, tàbbi ci dëgg, tàbbi ci ay jub, te xam ne ku ko defee noonu day ci àddina dana aw yoon, ci àllaaxira dana aw yoon ci lu wóor, defee ko dama ko xam. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ma nuyu leen te sant leen te gërëm leen te waxtaan ak yéen tuuti.
Li may jëkke ci waxtaan bi moo di xamal leen man fi ma nekk ci sama diggante yéen faw. Li ci dolli mooy leeral leen cant gi lool ak li ko war. Li ci dolli ko mooy li nu war a def ñun. Cant gi ma leen sant man moo di ñëw ji ngeen ñëw ci woote ji te mu wóor ma ne kenn ku ne joma ko indi ak pastéef ak yitte, waaye dug man ko ngir lépp ci yéen ay baykat lañu. Te koo xam ne ba sa mbay ñoree la ñu mat na 4 weer ci fukki dërëm yu bokk bu mënoo ko ca am, boo ñëwee joma la yëkkati, ngóor la yëkkati, pastéef la yëkkati, waaye du jekku. Kon nag noonu Sëñ Tuubaa tollu ci yéen ba jaral leen bu ngeen mënee def, bu ngeen tëlee def, loolu gis naa ko bu baax a baax. Maa ngi leen di seet ci Sëñ Tuubaa. Ma di leen yëgal it ni leen loolu maa ngi yaakaar ne bu di liggéey ab liggéey ba liggéey ba sotti te mënu saa daal di jëriñu, la ko waral loola war na koo xam te ba ko xel. Dara du ko waral lu weesu da ngaa moomut liggéey ba yëfi jàmbur da caa nekk. Yëfi jàmbur nag ala kulli xëy bala nga ko mën a jëriñoo fokk nga génne ko jox ko borom. Kon nag jaaroon naa fi, jaaraat fi, defe naa war naa fee jaaraat daal ngeen wàññi bor yi tey dugg ci lu ngeen man te wéeru nag ci Yàlla mi nga xam ne moo moom jaam ñëpp. Te képp koo xam ne yaa ngi fekk ku dul Yàlla ngay jéem a wéeru ci moom, da nga koo bëgg a tooñ dong, waaye Yàlla rek mooy borom kàttan goo xam ne tëlewul dara. Nan delloo suñu bopp ci Yàlla. Yàllaa nu sakk, Yàllaa nu moom, moom la ñu war a yaakaar, moom la ñu war a wóolu, moom la ñu war a wéeru, ngir Yàlla du naay, Yàlla du joy. Ni di si wéeroo ci Yàlla nag nii la mbir mu ne da nga cay gis Yàlla rek. Sëñ Tuubaa dafa wax ne yaa xaaliqa kulli shay'in istahastu bika min ru'yati xayrika fi kulli shay'in. Yow mi nga xam ne yaa bind lépp, maa ngi muslu ci sa daraja gis lenn menn mbir ma gis ca lenn lu dul yow. Dellu wax ne in ra'ayta Allaha fi kulli shay'in wa habaka Allahu xayra kulli shay'in fa kayfa wa huwa xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakiil. Mbir mu ne boo ci gisee Yàlla, lépp lu di aw yiw ci biir moom Yàlla dana la ko jox, ngir Yàlla bindu lu ne te bi mu bindee bindu sànni lu ne da ko bind téye ko moo ko wëccu. Kon nag nan delloo suñu bopp ci Yàlla te yaakaar Yàlla te góorgóorlu ci liggéey rek te bañ a pes nag ba bañ a naagu rek yërmande Yàlla. Léegi coono ñëw na, ngir nawet bu woyofee ñu jàpp ne coono ñëw na, waaye coono it mës ta noppee ñëw mukk, bu leen ko jeñ kenn. Sama borom mi bind bindee fi moo ne fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Jafe gu nekk ak jàppandi rek lay àndal, kii jafeel mooy jàppandi. Ñàkk wéeru ci lu dul Yàlla nag, ñàkk wéeru ci lu dul Yàlla nag, ni ko Yàlla misaale danaa leen ko wan ba ngeen gis ko. Sunu borom moom dafa wax ne masalu lazina taxasu min duni llahi awliyaa kamasalil ankabuuti ittaxasat baytan wa inna awhanal buyuuti la baytul ankabuuti law kaanu ya'lamuun. Wéer sa bopp ci lu dul Yàlla mi ngi mel ni ngay wutub néeg dem néegub jargoñ nga ko muy sa néeg, boo ko fekkante leen la wër ci ni néegub jargoñ moo gën a woyof ci néeg bi. Boo way nan dellu ci Yàlla mi nu moom, doyloo ko, yaakaar ko, seenu yërmandeem, sàkku ndimbalam. Jërë ngeen jëf nag, noo ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne lii dafay lu leen war a wax rek, lu leen ko wax. Góorgóorlu leen, am leen jom, am leen góorgóorlu te neex a dimbali. Nit ku neex a dimbali daal mooy koo xam ne kii dafay fas yéene di def lu jub, fas yéene di wax lu jub, xamit ne lii moo ko moom, lii moomu ko, lii moomul yoonam bañ cee ne, lii moom mu téye ko na mu ko war a téye. Jërë ngeen jëf, baal leen ak yal na Yàlla yéwénal seen lépp, yal na Yàlla leeral seen gannaaw, leeral seen kanam. Yàlla mi yor ndimbal te ndimbal li mu mën ko saa su ne mu mën koo def, Yàlla na fi def ndimbal loo xam ne dana tasaaroo ci ñëpp ba kenn du nemmeeku kenn, kenn du xarab kenn. Bari naan la bu ngeen di tawat ay di ko xarab, bañ a wéeru ci Yàlla rek la, ak fekk ku ngeen defee ne mënal na leen ci taniwu leen, ngeen di ko yaakaar loolu, ba leen ko jàppale ci Yàlla. Yàllaa nu moom,
Yàllaay buur bi nga xam ne bii ku nekk da ngaa fàttali ko yàllay buur, kenn xamul at mu Yàlla falu. Jàpp leen ci Yàlla, gëm leen Yàlla, topp leen Yàlla, wóolu leen Yàlla, yaakaar leen Yàlla, looloo di dëgg. Jërë ngeen jëf.
Bu ma jiitalee nuyoo bu mat sëkk, tofal ci ak balu ak, tofal ci di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu bàyyi ko ak bis bu mag bi nga xam ne ci la ñu toog di ci wax. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen yëgal ne sunu waxtaanu tey ci fàttali rek la jëm. Fàttali dafa di lu am njëriñ, ngir saa boo fàttalee am ñu daal di fàttaliku, bu ñëpp fàttaliku wutit am ñu fàttaliku. Fa zakkir in nafaati zikraa sayazakkaru man yaxshaa. Li ñuy fàttali nag moo di cant gu nu war rek, tey cant goo xam ne suñu dund gépp buñ ko ci defoon it du ko mën a jeexal. Kon nag lu nu man rek war koo def ci cant googu. Cant gi nag moo di Yàlla la nu war a sant lool, gërëm ko lool ci bi mu nu sàkkee ba noppi sàkk ab kuréel boo xam ne teraangaam jëpp ak ndimbalam jëpp ak musalam jëpp ci kuréel boobee la ko jëmee. Far na nag boole ci biir kuréel boobee nga xam ne mënuñu wuyoo wenn tur wurul turu kuréel ba. Kuréel bi mooy ban? Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati ba ci wasaakiraati ahadallahu lahu maxfiratan wa ajran hasiiman. Loolu bi mu ko defee ba àggalit taxut mu yem ci, dafa daal di wëlbatiku daal di ne walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil muminina. Dellu ne inna la nansuru rusulana wallazina amanu. Dellu ne wa kaana haqqan alayna nasrul muminina. Dellu itam wax ne summa nunajji rusulana wallazina amanu. Kon nag yooyu nga xam ne boole na ko yépp sédde ko kuréel boobu, te képp ku mu mas a dimbali wane na ne bokk goo bokk ci kuréel bi moo tax mu dimbali la. Ndax bu ngeen gisee Yunus ba mu bàyyi ko ci njàqare la, fastajabnaa lahu la ko wax, wa najjaynaahu minal xammi wa kasaalika nunjil mu'miniin. Loolu la ca teg. Ibrahima ba mu ne salaamun ala Ibrahima, moo ngi ca teg innaa kasaalika najzil muhsiniina, waaye daf caa sësal innahu min ibaadinaa mu'miniina. Ba mu ñëwee ci Noohin ba mu ne salaamun ala Noohin fil aalamiina, innaa kasaalika najzil muhsiniina la ca teg, waaye innahu min ibaadinaa mu'miniina. Ba mu dikkee ci Muusaa ak Haaruna itam dafa daal di wax ne salaamun ala Muusaa wa Haaruna innaa kasaalika najzil muhsiniina innahuma min ibaadinaa mu'miniina. Kon nag kuréel boobu mu nu boole te du nu wuyoo benn kuréel bu dul boobu, mu def ci lu day noonu mu def ko ci li nu ci war ci ak sant mënuñu koo def. Fekk na nag am na rek jikko joo xam ne bind nañu ko mu di ñu yóbbee pakk léeg-léeg ak di ñu yóbbee ak njàngoro. Jikko ji yaar rek la: xuliqal insaanu min ajalin, xuliqal insaanu lahiifan. Yooyu doo nga nuy gaar. Loolu sax moo doon moo nuy indil jàngoro ba tax suñu borom naa inna Allaaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Waaye jàngoro yooyu itam ngeen yëg ne ju am saafara la, saafara su wóor. Saafara si mooy lan? Wa inni la xafaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan summa ihtada. Saafara soosu itam képp ku ko saafara woo da nga wér. Ngir sunu borom moo wax ne laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jamian innahu huwal xafuru rahim. Saafara soosu ku ko saafara woo ba wér ba noppi bul séenooti dara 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 lu dul lu rafet, mënatoo ko am. Wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumati'kum mataan hasanan. Kon nag nan tuub rek te jéggalu ci sama tuuru bopp nag ak turu mboolem ko yaakaar Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jéggalu sunu borom di ñaan mu jéggal nu sunu bàkkaar yi jëkk ak sunu bàkkaar yi mujj, àtte nu ci yërmandeem ak ndimbalam te bañ noo àtte ci ak maandoom, bañ noo àtte ci sunu melo. Jéggalu googu nga xam ne maa ngi koy jéggalu ci turu ku yaakaar Sëriñ Tuubaa yi, wëlbatiku naa di ko jéggalu ci mboolem jullit yi ci kaw suuf yëpp, yi dund ak yi dee, ci kàttanam ak yërmandeem mu àtte leen ci ndimbalam, àtte leen ci yërmandeem te bañ leen àtte ci ak maandoom, bañ leen àtte ci seenu melo. Loolu nag bu ngeen gisee saa bu ma tuddee ñi yaakaar Sëriñ Tuubaa rek teg ci mboolem jullit yëpp, bu dee lu may dénkaane, bu dee lu may ñaan,
Li ko waral laa leen di wax. Li ko waral moo di jullit yi dañoo sequ lu may yaari inna.
Inna jenn ji mooy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Fa aslihu bayna axawaykum mooy loo yéene sa bopp yéene ko ci tees. Loolu moo waral loolu. Bu loolu amut nag li ko jural, li ko waral moo di inna saytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan. Kon nag Yàlla mi am kattan am yërmande, Yàlla na nu dimbali saxal na ci li mu santaane. Li mu santaane mooy lan? Yaa ayyuha llazina aamanu ittaqu wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Bu loolu jàllee nag ma fàttali leen ab ànd lu mat di tànn la, lu mat di seet la, ngir neeñ ñax gu wow dana lakk gu tooy, lu wér la, lu am la, waaye nag bokk taata koy waral. Yaa ayyuha llazina aamanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla izaa ihtadaytum. Gëm ji moo am solo, gëm ji nañ ko wéral, Lépp luy tax suñu gëm googu doonu dëgg ci ñun, nan sax ci gëm googu, te lépp luy tax kuréel boobu sart yi ci suñu borom joxe ak melo yi mu ci joxe mooy tax nga bokk ci, nan sàmm yooyu sart, sàmm yooyu melo, góorgóorlu ci. Loolu dong nga am solo. Inna lasina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannati na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.